Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko dore inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr, nekkoon fi jëwriñ bu ñu dénk wàllum wér-gu-yaram nag, yaayam moom moo daal di dëddu àdduna, doon wéy ci turu Adja Awa Sylla. Mu nekk naqar ak tiis bi nga xamante ne rek daal dinay wàcc nag ci njabootu Abdoulaye Diouf Sarr ci génn àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy waajuram bu jigéen. Xibaar yu nu mel nag, suñu nattangooy kawteef ñoom ñoo ko daal di biral. Ne nañ nag kii di Adja Awa Sylla, nekkoon nag yaay ci ex ministre ba woon Abdoulaye Diouf Sarr, daal dinay dëddu àdduna rek niki tey ci suba gi. Mu nekk nag naqar ak tiis, waaye rek mel na ni rawantewul ak jëkkëram bi di El Hadji Malick Sarr mi nga xamante ne rek faatu woon na nekk 11 fan ci weeru août atum 2024. Moom nag ci la mujjoon lekk ñàkk lii di bakkanam. Jamono ji ñuy wax nag, kii di soxnaam si di Aji Awa Sylla moom moo daal di rek dëddu àdduna. Di ko jaale bu baax nag ancien ministre ak njabootam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaleel ko aljana. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci mbër mi di Bàcci Ba, ñu gën koo xam ci Mbës. Ñoom nag nañ koy toppee rek ab nervi. Ginnaaw rek biñ ko convoqué foofu ca division d'investigation criminelle, daal dinañ koy jébbal doyen des juges nag, daal di koy yóbbu rek ca Ndungu Siin. Enquête bi nag mi ngi daal di tukkee rek ci kii di Jérôme Bandiaky mi nga xamante ne rek tegoon nañu ko loxo nag. Ba tey bu ñu sukkandikoo ca boobule journal, la mu daal di xamle rek mooy mbër mi di Bàcci Ba, ñu gën koo xam ci turu Mbës nag, yóbbu nañ ko ci kanamu doyen des juges ba noppi daal di koy yóbbu nag Ndungu Siin, ginnaaw bu ñu ko tegee woon loxo rek ci début mois novembre bi nag foofu ci division d'investigation criminelle. Mbës, ñu gën koo xam ci turu Bàcci Ba, bokkoon nag ci écurie Boy Niang, moom daal dinañ ko yóbbu ca kaso ba nag. Bu ñu sukkandikoo rek ci ab témoignage bi nga xamante ne jot nañu ko fësal ci diggante mag kii di Jérôme Bandiaky, ndaxte nag ki fekkee boobule mbir, la mu daal di xamal ci kanam enquêteurs yi moo di gis na kii di Jérôme Bandiaky ak Dof Ndeye ak ki nga xamante ni rek moom mooy Mbës ci ab nit boo xamante ne bokkoon na ci ancien régime bi, ci ab oto boo xamante ne dafa yeboon ay jaas ak ay pistolet automatique ak yeneen ak yeneen. Moom moo waral nag jamono ji ñuy wax kii di Mbës rek ma nga ca Ndungu Siin. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy daal di rek desandi bu baax nag foofu ca division d'investigation criminelle nag, ginnaaw procédure bi nga xamante ne rek amal nañ ko rek ci arrestation kii di Jérôme Bandiaky. Keneen ki nga xamante ne rek daal di waat nañ koy teg loxo nag du kenn ku dul SK alias Papis, maanaam SK ñu gën koo xam rek ci turu Papis, moom mi nga xamante ne rek ne nañu frère la ci ki fi nekkoon nag ministre bu di ki fi nekkoon ministre ci réew bi di Sénégal. Foofu ci division d'investigation criminelle nañ nag demi frère lu ancien ministre bi nekkoon ci nguur ko Macky Sall la. Ginnaaw rek mbirum Jérôme Bandiaky, ña ngi cee nemmeekuwaat nag ay arrestation yoo xamante ne rek jot nañu ko signalé. Enquête bi nag bu ñu ko ubbee, kii di Jérôme Bandiaky la mu dal di xam ne rek, bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobulee xibaar nag, ni ki tey jii mbër mi di Bàcci Ba moom ci jëme boppam rek daat nañ koy placé li nga xamante ne rek moom mooy garde à vue, waaye nag ne nañu daal dinañu ko rawale ca kaso ba. Ba tey nag ci wàllum xibaar, foofa ca division d'investigation criminelle nag, kii di SK alias Papis, jamono ji nag lañu koy daal di toppee moo di dañoo fekk ci këram nag lu toll ci ñett arme à feu, moo waral rek ñu daal di koy placé garde à vue. Kii di Papis nag, avocat am jamono ji nag ña nga fa rek di waajal li nga xamante ne rek moom mooy layo bi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu, dañuy addu wax ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Marvel Ndoye daal dina koy jagleel nag Moustapha Diakhaté. Nee na ko nag askan wi ñu doon wax naan tekkiwuñu dara tey jii, ñoom askan woowu nag kenn ku ci nekk rek xam na bu baax ni nga mu ne di kaddu kii di Marvel Ndoye. Nee na ko nag bañ gi nga xamante ne rek bañ ko ko doomu aadama, waaye bañ ko ko réew bi di Sénégal te deful ñu la dara nag, jot na rek nga daal di fay bor. Moom Marvel Ndoye mu daal di xam ne rek que ne kii di Moustapha Diakhaté mi nga xamante ne rek dafa.
Bokkoon nag ci langum politique bi, nekkoon tamit ku jege lool kii di Macky Sall. Moom ci jëmmi boppam rek jamono ji daal li daanu ci kawam diis na lool nag, ndaxte amul benn militant wala benn farandoor boo xamante ne rek tey ji mën na wax ne rek ci moom la faree, ndax kii di Moustapha Diakhaté sax boo demee këram kenn xamu ko fa, di kaddu kii di Merveille Ndoye. Mu daal di cay yokk ne daal bu nekkee moom kenn kese la du yërëm benn yoon ki nga xamante ne rek taxaw na saaga suñu sangu bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag daal di saaga ay waajuram ñu koy jàppale. Nee na moom ci jëmmi boppam daal bu nekkoon fa mu nekk du musa conseiller Macky Sall nag ci manifestation yi nga xamante ne rek amoon na ci bay fukk ba 85 doomu aadama ak juróom rek ñu leen di door nag ay bal, te ñu leen ko def nekkul nee na lu dul ay nervi yu Alliance pour la République ak ñenn ci force de défense et de sécurité, di kaddu kii di Merveille Ndoye. Moom nag yemul ca da, nee na nag kii di Macky Sall, kii di Moustapha Diakhaté nag la mu ko daal di conseil woon moo di mu ràjjee Ousmane Sonko, maanaam daal jëlee ko rek ci fi nga xamante ne rek fa la nekkoon. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy daal di jeexalee ak ki nga xamante ne rek moom la ñu dénk wàllum infrastructure terrestre di El Hadj monsieur Malick Ndiaye. Moom nag niki tey ci àllarba ji rek daal di woon nay amal nag ab réunion ñeel ouverture 16e édition bu Forum africain infrastructure bi nga xamante ne rek dalaloon nañ ci nag réewu Maroc, daal di koy def invité d'honneur ci discours am nag ginnaaw ba mu inauguré nag boobule bërëb ba noppi rek daal dinay àddu nag wax ci lu ñeel financement yi nga xamante ne rek ne nañ toll na ci 170 milliards fii ak 2030, mu nekk 170 milliards de dollars yoo xamante ne rek ci boobule période la fas yéene dox, ginnaaw bu ñu gisee ne rek am nañ nag lii di 100 milliards de dollars yoo xamante ne rek déficit annuel la. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek kii di El Hadj Malick Ndiaye lam ca dal di gis rek daal di koy souligner moo di ne nag téeméer boo jël 65 rek daal dinañuy soxla nag li nga xamante ne rek moom mooy wàllum infrastructure wala sax it yëf yi yitteel na la lu ci mel ni réew bi di Sénégal. Daal dinay expliquer nag progrès yi nga xamante ne rek jot nañ ko réaliser, lu ci mel ni nag BRT bi ak train express régional ak lépp loo xamante ne rek ay xàll la ngir développement mun a am nag ci wàllu dem bekk dikk bi. Problème yi nga xamante ne daal nañ ko ci gis moo dina nag yenn dëkk yi sax wala sax àll bi léegoo léeg nag dañuy am jafe-jafe ci wàllum yoon. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek gouvernement bi ci jëmmi boppam pare na rek pour jàppale leen ci bu baax a baax ci boobule waxtaan nga xamante ne rek sekkoon na ko ak suñu nattangooy marocain yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy addu rek wax nag ci kaddu yi nga xamante ne daal nañ koy yëkkati nag kii di Mass Seck la mu daal di xam ne rek nee na Pastef ci jëmmi boppam daal yoonam nekkul ci salaire groupe Futurs Médias. Kii di Babacar Fall mi nga xamante ne rek daal di woon nay wax ci mbir mu nu mel, nee na ko nag booy posé ci question del posé question yoo xamante ne rek yu ñu mën a répondre la, ndaxte nag nguurug Macky Sall ba mu fi doon nekk nag kenn déggul leen, ginnaaw bu ñu daanoo rek ngeen commencé di wax ana mbir mu nu mel lan moo ko daal di waral. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek daal na ko yëkkati, ne na nag lu tax groupe Futurs Médias mi nga xamante ne rek mu ngi wax nag ci contrat ak publicité yi lan la ci doon jox état bu Sénégal, lu tax ci jamono bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu ñu ngi doon accusé nag Pastef ak nguur gi, président directeur général bi nag di def promotion beneen société boobu ci mel ne naat ak li nga xamante ne rek moom mooy wàllum set setal bi nga xamante ne amoon nañ ci ab partenariat bu riche bu ñu dëppee Mastercard, lu tax rek yëf yi daal di jeex, ndax ñoom ñooñu ci seen jëmmi bopp rek jotuñu laaj leen fan lañ seen salaire yi nga xamante ne rek nee nañ joxuñ leen ko ci administration bi nga xamante ne rek kii di Birane Ndour nag moom moo ko daal di xamle, moom PDG public bi. Kii di Mass Seck nag la mu daal di gis rek mooy ba fi Macky Sall nekkee daal kenn déggul yoon, ginnaaw bu mu demee nag wax ji commencé na bëri lool. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.